Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Amul dërëm xalaat ñu yàqale.
Maa ngi nii. Ada comme la yor nee nañ Ada fii la.
Ndakaaru seul. Ndakaaru seul. Ndakaaru seul.
Non, moo la may pare. Loolu la wax mu ngi nii moo ko.
Ada seul.
Keneen ki am na mais kenn ngay dugal comme sa morom. Après nag dinañ xool dañ koy gérer. Sa morom bi mu ñëwee dañ koo tere kenn. Waaw, bëgg non après du ma ko xalaat, du ma ko kii sama kiis la. Eh bindal, eh bindal.
Comme gi gis na ko moom.
Ndakaaru seul Ada rek la ñuy topp. Moom kese.
Ngeen ko noonu, mi ngi noonu, gars yi, mi ngi noonu.
Sama mbokk ngi noonu Doudou.
Amadou mu ngi noonu.
Ada Fass ngi noonu. Mais gis naa fi ay béjjën, waaye béjjën waxuma la béjjën bi raw béjjën. Oto baa ngi noonu.
Mais tey Ada vert blanc la def. Ada tey vert blanc la laal. Ada ngi noonu. Ada ngi noonu. Ada ngi noonu. Nee na ñëpp puus. Nee na ñëpp puus. Ada ngi nii jàkkaarlool. Ada ngi noonu. Ñu ngi ci dernier réglage yi. Waaw, ñu ngi ci dernier réglage yi. Ada ngi nii. Ada ngi nii, Ada wàcc na. Yor sengoor bu rouge. Ada ngi noonu. Mu nuyu fukki penc ak ñaar yi. Ada day nuyu fukki penc ak ñaar yi. Mënu cee ñàkk. Ada ngi noonu. Ada ngi noonu borom Ndakaaru. Moo tax bu ñëwee dafa nuyu fukki penc ak ñaar yi. Ada mu ngi noonu di wax ak sëñ Mor. Koo koy sëñ Mor, mu ngi wax ak sëñ Mor. Sëñ bi nag ah, mu ngi wax ak sëñ Mor. Borom Malika. Sëñ bi lu mën di tey. Waaw. Sëriñam maa ngi koy dee. Xam nga lambaay tegtal la.
Ñaanal ko. Siyaare naa leen de.
Lépp jàmm.
Ba sëñ Bamba.
Te lan moo waraloon sa teewaay fii nii tey?
Waaw, tey dañu andi suñu rak, suñu xarit, suñu lépp, suñu doom. Waaw, muy Papa Bari Bari.
Waaw, Papa Bari Bari. Waaw.
Xaw rek mu ñëw si signature bi. Grand lañ dëkk. Mais ñun xam nañu fu ñu, waaw, mooy loolu, kenn du la wax. Nee naa la bàmmeel amul puusal ma tëdd.
Nga ni ma lan?
Barki Allah ji fàllu. Bàmmeel amul puusal ma tëdd de. Billaay wallaay tallaay.
Nee naa la loolu Abubakar si Tarbajo la. Bay boo xaw. Waaye nangu woo liggéey, demal nga liggéey, bébé Modou Lo.
Bébé Modou Lo daa pare de.
Barki Allah ji boobu parewul. Nee naa la loolu Abubakar si Tarbajo la. Ki daal yaa ko wax bay boo xaw booy demal nga liggéey ak say mbokk. Billaay wallaay Loolu amal ñaa tukkal dëppal la.
Waa Grand Yoff.
Mbaari sel.
Day daw rek.
Mbaari sel.
Ñaa ngi yaay nii. Billaay wallaay taalaay. Nee naa la ku tiit Yàlla rey la te ko për malaaka bi jël si la.
Nga ni ma.
Ñu ragal waruñu.
Luy loolu.
Billaay yow. La wir ngeen di xam. Incha Allah si kàttanu Yàlla.
Jaajëf.
Yàlla ni Yàlla sutural.
Bëggee.
Mbaari sel.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko waxee, yéen ñi nga xamante ni yéen ñi toppal Futurs Médias, ñu am mbégte ak kontaan encore une fois, waaye di leen gërëm gars yi ci li nga xamante ni moo di message yeeg ñu ngi am mbégte ak kontaan.
Dafa mel ni tey ni nga daan ñëwee ni nga ñëwee bokk de.
Waaw, noonu la demee. Bari ndey sel.
Est-ce que Bari Bari xam na fi Modou Lo?
Dama la laaj léegi mu ne combat bi amul dara lu mu seq ak yow lu duma la ba nga tëdd.
Ne ko man la jàmbaar si biir jàmbaar yi. Sama deret tuur moo gën sama dara.
Dégg ma li nga wax de.
Man la jàmbaar si biir jàmbaar yi.
Waaw.
Sama deret tuur moo gën sama drapeau tuur.
Lan lañ mën a xaar ci combat la
Moom ñun ñoo ko dem rek. Booy bi taxumaa jóg, contrat bu yàgg laa seq ak moom.
Neen da ngaa dawoon moo tax nga naan sa loxo day mel ne da ngaa dawoon moo tax.
Waaw, Yàlla baax na, bu ma ko jàppee dina xam du jàmbaar. Bari Sëriñ Bamba. Billaahi.
Léegi lan lañ mën a xaar le 8 si Papa?
Dem kese.
Ah, tuur mooy loolu. Yaa ngi si de. Am na ndey neneen am na sëg neneen.
Gis ngeen ko noonu mbokk yi, ñu ngi fi nga xamante ni moo di buntu 2STV, face to face bi nga xamante ne Ada Fass da koy def ak ki nga xamante ne moo di Zoss. Waaye Gomis, Ada Fass tey li ma gis, Ada Fass li mu sangoo lan la, Gomis? Ada Fass li mu sangoo lan la?
Kenn xamul. Ay lu weex ak lu ñuul ak lu xonq ak lu ne gis naa ko. Loolu gis naa lu ne tey.
Tey gis nañ lu ne barki Yàlla.
Lu ne laa gis tey.
Laa ilaaha illallaah.
Laa ilaaha illallaah. Mais Ada Fass nag liggéey na quoi. Par rapport ak soirée bi ñu fekkoon.
Ok.
Waaw. Moo tax dañ ci def révélation soirée bu ñu ko fekkoon man ak yow yëpp ñu jël ko. Mais bii passé dem naa dem entraînement, mais tamit indi na liggéey na. Booy bi bu ma ko gisaatee xam naa ne liggéey na quoi.
Dafa mel ni bi mu demee li ko gars yi waxoon, dafa dem waxtaan ak ñegenaayam, dafa mel ni dem na waxtaan ak ñegenaayam.
Waaw, def na loolu te déglu na tamit ay conseils.
Loolu moo am solo.
Ba pare gars yi tamit moom tamit mu ne ma loolu passé na.
Ndeysaan.
Tey bu ma ko jëlee dana ma Ndiago, ma ne ko ah, mu ne ma dóor mu daanu laa indi. Loolu lu garaaw, mais démb bu ma ko fekkee si entraînement Ada Fass si néew lu garaaw ngay gis foofu noonu.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, nga xam ne xale bi liggéey na. Xaw ma nag parce que Maa ngi koy xaar.
Gisaguñ ko. Ñëwagul, ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar mais.
Mais si wàllu physique, si wàllu technique aussi, maa ngi doon gis Ada Fass di liggéey. Moom ak Plateau doomu ndeyam ñoom ñu jóg jóg nice. Waaw, ak ay professionnel quoi.
Ay professionnel, ndeysaan. Waaw, comme ni mu ko waxee Gomis rek, Ada Fass dafa mel ni bi mu demee waxtaan na ak njegenaayam, ndax tey ku gis forme bi ñu indaale da nga xam ni.
Parce que man ak moom sax foofu noonu xaw nañ fa laalante.
Ndeysaan.
Ma yow erreur yi may def yëpp yaa koy dugal, ma ne ko ah.
Ndeysaan.
Sama liggéey laay topp.
Ndeysaan.
Waaw, mais démb gis nañu xam na ni man liggéey bi rek laa topp. Mais Zoss dugg na de, d'après les informations.
Zoss dugg na, kon ñun dañoo tardé. Zoss dugg na gars yi.
Waaw.
Loolu la ñu wax nii léegi.
Waaw.
Gars yi nee nañ ñu Zoss dugg na, kon dañuy jéem a xool li nga xamante ni moo fi jot a am, ñu indi leen ambiance su si biti ak li nga xamante ni moo jot a am fii si buntu bi 2S. Gis ngeen ko noonu mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy suivre, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax à travers fii ak waa Europe ñi nga xamante ne ñoom diaspora bi amuñu seen fay. Gars yi amuñu seen fay, Yàlla rek am seen fay, Yàlla na leen borom bi fay. Yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bëggee encore une fois, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xanaa ñu xaar li nga xamante ne moo di ambiance bi rek, ñu indilaat leen ko léegi incha Allah.
Internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.